Billahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi yëpp, di siyaare sang su tedd si nga xam si ni ñoo ngi si jotaay bi. Xam naa kàddu gi nag moom daa nekk lu mënta ñàkk rek, moo tax ñu yëkkati loo ñu ko. Muy sëñ Balla amoon yéene ñu wax ci turu daara Hudaawal Minatu yëpp, waaye kàddu yi moom du doon kàddu yi lenn lu dul kàddu yi sant ak kàddu yi ngërëm. Mu mel nii sëñ Bamba fi la nekkoon si ñun, jiite woon ñu, nekkoon suñu jëwriñ ci lépp nag, amoon taxawaay boo am solo ci liggéey bi nga xam si ni moom lañ bokkoon, moo waraloon sax ñu jiital ko. Mu mel ni mook sëñ Mame Balla mi nekkoon ay waay lool, ba ci dimanche ji nga xam ne si nii ci la wàcc ab liggéey, ñoom ñaar amoon nañ programme, mooy demoon seeti koo xam ci daa bokkoon ci daara ji, xawoon tawat. Ba mu dimanche ji rek mi ngi wax ak Mame Balla naan ko incha allah buñ dalloo ba noppi rek dinaa jaar sa kër jël la ñu dem. Loolu la mujjee wax ak moom mii. Mu ne woon nag mi ngi sant mboolem ñi nekk ci gox bi nga xam si mooy Albino, ndax gis na taxawaay bi nga xam si ni am nañ ko ci. Taxawaay bi ñu ci am mooy bi ñu yëgee ni wàcc na liggéey rek la ñëpp taxaw, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Mu si mel ni suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñoo bokk jotaay bi, muy tijaan yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk ci yeneen gox yeeg yëpp, ñëw nañ taxawaay bi, taxaw ci taxawaay bu mat sëkk. Nga xam si ni ñoom dañoo taxawoon rek daan ni lépp loo xam si mooy li ci war rek ñun ñoo koy def. Mu nekk jaayante boo xam si ni sëñ bi nee na gis na ko ci mboolem ñi nekk ci gox bi ñëpp, ak it soxna yi nga xam si ni ñoom ñoo nekkoon ci daara Maam Jaara bi nga xam si ni ñoom ñoo nekk fii ci Valseriana bi, nga xam si taxawaay bu am solo lañ ci def, ba xéewal yi ngeen gis fii ñu koy joxe ci biir jotaay bi yëpp, ñoom ñooy ñu ko fàggu. Kon sëñ bi nee na mi ngi sant mboolem képp koo xam si yaa ngi ci gox bi te bi sëñ Bamba wàccee nga def ci taxawaay boo xam si ni kawe na njort. Mi ngi ñaanal ñëpp, soo ñëwaat it ñi nga xam si ñoom ñoo nekk ci daara ji, rawatina ñi nekk ci gox bi, moo ñu takkaat laxasaay yi, xam ni sëñ Bamba lii mu am nii doonul ni bokk ci daara ji rek moo ko may, waaye daa bokk ci daara ji di dox doxinu doxal daara ji, moo tax bi fi bàyyeekoo képp ku bokk ci daara ji am yéene defal ko. Kon nee na mi ngi sonn ñëpp ci liggéey bi, ndax liggéey bi du bindu rek ci daara ji ni man ci daara ji laa bokk. Nee na kii dafa jëfal daara ji, jëfal sëriñ bi, moo tax sëriñ bi fay ko lii. Ba teewul ni am na mbokk taalibe yoo xam ne bokk na ci daara ji, dañoo ànd ak moom dagg bee dem Sénégal dem gunge ji ko, te loolu yaakaar naa doonul loo xam ci nii lu yomb la. Ñenn ñi ñu ngi fii, waaye ñenn ñi ña nga Sénégal ci sarax sax. Kon nag mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññuwaat ñëpp, ndax bis bi ñëpp ci am yéene. Ñi ngi sant yi waa ahlu xasida yëpp ñi fi teew ñëpp, kuréel yëpp ñi ngi leen fi teew, ndax daanaka boo xoolee defuñu sax annonce di woo kenn. Kenn ku nekk yaa am sa pas-pas bopp ñëw, ndax kenn ku nekk xam nga ne li mu am yombul. Nit gaañoo na lu nekk, waaye jóge ci bisu xasida faatu, loolu tawfeex moom mooy yëgle boppam, maanaam moom moo tàggee boppam, moom moo tàggee boppam, te loolu tawfeex la. Te yaakaar naa ñun ñi ñëpp kuñ fi laajoon tawfeex ji mu am bëgg nga am. Kon ngir gàttal kàddu gi rek, ñun waa daara Hudaawal Minatu ànd ak sëñ Mame Balla ñoo ngi sant mboolem ku nekk ci gox bi, di sant mboolem waa ahlu xasida, di ñaan suñu borom may ñu fanu gudd lool ba ñu am kàttan ak pas-pas ak bëgg guñ bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa. Kon xam naa dañuy joxaat sëñ Saliou rek, bu ko defee ñu jox kilifa yi, bu ko defee ñu wéyal programme bi rek, mën a ñaanalante ba yeneen jëmmi jamono. Jërë ngeen jëf.